Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na leen déglu ñaari comédiens yi te bokk ci waa ahlu shayatin te dellu si waat, insha Allahu rabbi.
Jullit, sa colin waroo koo sol mu buubu ci suuf.
Comme yow.
Nee na maa asfalu minal kaabayni minal izaari fa finnaar. Képp koo xam ne dangaa nekk jullit bu góor, nga sol say colin mu wàcc ba buubu paase say dojoor, lii mooy dojoor lii. Yonent bi nee na ko rek yowmal xiyam dañ koy àttee sawara. Lu mat a bàyyi xel.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoom waa ahlu shayatin dañuy wax benn pàcc, bàyyi beneen pàcc bi, bàyyi explication bi. Lu waral lool noonu, lu waral yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax loolu? Xadis baa ngi nii. Ma asfalu amu fi déjà, ma asfalu amu fi. Ma asfala min al qabayni min al izaari fa fi naar moo fi ne, mooy ce qui dépasse des chevilles du vêtement est en enfer. Muy ci Saxiixu Buxaari 5787. Ñu demaat encore ci Saxiixu Buxaari 5788 ak 5000 ak 5 ak 2085 imam Muslim, Saxiixu Muslim. Xadis baa ngi nii: man Jaara sawbahu xuyaalaha lam yanzuri llahi ilayhi yowma alxiyaama. Loolu lu muy firi mooy ne mooy maanaam ki nga xamante ne tey jii dafa sol yére, bàyyi ko muy direegu par orgueil, maanaam rëy rek moo tax mu def ko. Nee na ëllëg yowmal xiyaam Yàlla du ko sax xool. Ñu wàccaat encore ci même page bi, mooy 57 87 bu Saxiixu Buxaari. Abubakar Siddiq di laaj Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko: ndax ci laa bokk? Ndax man pare saa damay bàyyi sama yére yi wàcce ba romb samay bëtu oom yi di direeku. Yonent bi ne ko: déedéet yaa Abubakar, yow bokkoo ci, ndax defoo ko ngir rëy. Kon cause bi mooy rëy. Rëy moo waral tey ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax wax jooj noonu. Sol leen lu leen neex tant que maanaam jëmul ci rëy rek. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen ñaar ñi, yéen a ñàkk xorom, yéen a ñàkk xorom, wallahi yéen a ñàkk xorom. Bu ngeen demee ba di def ay yëfi dof, donte da ngeen a gisoon aw nit di ko def, waroon ngeen ko jàngale ci njàngaleen wu leer. Waaye jël benn affaire rek naan sunu mag ñi, yéen a ñàkk jom. Te moo ne mag ñi ngay di wax de dañoo bind ay téere yu bari sax ci fànn yëpp, ku ci mel ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, sunu Serigne, Tazawudu Sigaar, yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis alshaqawa wa laazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Jàngale ci téere bi iman, islam, ihsan, ngeen ne ko fi ñukk, xalaatu leen ko. Jàngale zaadu zawi taallumi, jàngale mawahibul quddus, maxaaliqul niiraan, masalikul jinaan, nahju qadaa'il xaaj, jàngale tazawudu shubaan, jàngale, jàngale, jàngale lu am solo loo xam ne su ngeen amoon jom te Yàlla rek ñor leen, te da ngeen a am xam-xam bay jàngale ca yooyu, ngeen naan coppet def ko te Yàlla tax. Waaye déedéet, waaye lépp rek ngir fexe ba manipuler diggante nit ñi ak seen kilifa yi. Waaye la ca gën a xoromu mooy ña koy def kat ci jàng lañ toll. Jëmm joo xam ne boo ko tegaloon ab tableau ba mu fees, bind ko ne ko mas ko, xamut nuñ koy maase parce que jàngut naxu, xamut, xamewul dara ci naxu. Kooku mooy xëy taf si Ahmada Tidiane Abul Abbas ne da koy dajji, wala si Abdul Qadir Jaylaani, wala si Ahmadou Bamba, wala si Ibrahima Niass, te xamut ne lii ndax ñëw baat bii ndax ñëw na ci alxuraan wala ñëwu ci alxuraan. Chaque jour mu wax aw tooxi doona woo xam ne daa waroon a dem jàngi wa min aymanikum wa nangam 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 yoo xam ne xarra, te lépp rek mbonuk wahabis ak jikko ju bon ak ñàkk xam seen bopp moo leen ko yóbbee. Mbedd yi ngeen di wër di kanjang kanjang yi ak di fen, di diaboliser, di def yoo xamante ne nii ngir fexe ba nit ñi ne ah kon kat mag ñi li ñu doon jàngale daa baaxut. Loolu ban njariñ la am? Te nit ñi xam bu leen tollee noonu, du ngeen jël téere mag ñi ngeen jàngale, wala ngeen jël xadis jàngale xadis.
Teg seen ay alxuraan, firi ko, nit ñi déglu ko, jariñu ci. Waaye di fen, di def seen yëf yoo xamante ne naan mag ñi, ah, ñun kat mag ñi lañ gis ñuy def nangam, ñun kat nga xam ne daanaka ki xamul dara di ko dégg kat danaa kon kat xanaa mag ñi dañoo jàngalewut lu baax. Mel ne lii nii muy li ngay def nii lépp, boo demee ci téere ma, benn téere boo xam ne da ngay dem ci téere mag ñi fekk ko fi. Di kanjang kanjang ngi wër mbedd yi taxawal, parce que da ngeen a fowe seenu ndaw. Ba nit ñi nekkee ay ndaw di jëm jàngi xam-xam, jàngu leen ko, ngeen dem ba màgg nag bëgg a doon ay osaas, xamul leen bëgg a def daawa, faw ngeen wéeru ci kilifa yi di xas tariixa yi, di wax pour nit ñi mën leen a déglu. Waaye kenn ku ci mën a toog une semaine di firi alxuraan, nga xam ne day jël saar wi tafsir ko ba mu jeex ngir nit ñi jariñu ko, daanaka néew mu amul de, waaye lu néew lay doon ci ñoom. Waaye mag sàngam, mag sàngam, dajji sàngam, dajji, loolu ban important la am? Ba leen seen caaxaan yi ngeen wër mbedd yi di taxawaal, di def seen yëfi dof yi, naan sunu mag ñi nangam sàngam, te ngeen dem ubbi téere yi, dem tafsir. Bu ngeen dee tafsir alxuraan, ngeen tafsir ko. Bu ngeen dee jàngale xadis yi, ngeen jàngale ko. Bu ngeen bëggee jàngale, ngeen dem ci téere mag ñi ngeen jàngale ko. Waaye di kanjang kanjang yi, xaw ma da ngeen di théâtre, xaw ma da ngeen di def yëfi def, di xulleeku ku ci nekk naan nangam sangam. Ngeen yaakaar ne yéen ab wahabis ni mu dofee, nga xam ne goneeg wahabis ni mu muusadee, nga xamante ne ni daanaka moom loo ko wax ci tarixa da koy gëm. Noonu la nit ñi mel. Nit ñi ubbi nañ seen noppi, yeewu nañ. Nit ñi jàng nañ téere Sëriñ Tuubaa yi ba xam, jàng nañ téere Cheikh Seydi El Hadji Malick, jàng nañ téere yëpp ba xam ne ku wàcc yoon wi yaa wàcc yoon wi. Waaye mag ñi liñ jàngale lu leer la. Nit ñi dépassé nañ yéen logique bii ngeen nekk. Yéen fi ngeen nekk mooy nan la nit ñi di def ba ay seen mag ñi. Ñun nag fi ñu nekk mooy nan la ñuy def ba jariñu ci xéewal gi ñu Yàlla xéewaleen. Kon bokkuñu ay niveau yuñ tolloo. Dem leen jàngi te bàyyi seen taxawaalu gi, seen dof-dof yi, kanjang kanjang ngi naan suñu mag ñi, suñu mag ñi, suñu mag ñi.